Mbokk yi ànd ak senevision.com, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum, di leen jaajëfal ci ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen di fàttee bës cloche bi, ndax moo leen di man di signaler bépp vidéo bu ñu dugal ci suñu site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. Mbokk yi, xam ngeen ne yéen a ngi dégg benn information ni ki guddi bi ñu wax ne ku ñuy wax Modou Lo, amoon lu toll ci 50 at ak lu tegal, daan yëngu ci njàngum xasaayit, waaye it daan rondu jumaay Tuuba ji ci guddi gi, di amal wàllum sécuriser, di sécurité foofi ci jumaay Tuuba jile. Moom Modou Lo mii nga xam ne kat ñenn ñi jàpp ne dafa bokk ci daaira Muxaddamatul Xidma, waaye ñenn ñi jàpp ne bokk ci. Loolu yëpp amuñ ci lu ñu leer, waaye moom Modou Lo daal amoon lu toll ci 50 at ak lu topp, amoon lu toll ci ñaari soxna. Moom Modou Lo wuy ji na boroomam niki guddik alxames ji la daal di wuy ji boroomam. Li waral mu wuy ji boroomam mooy dañ koo faat, te ki ko faat kat, li waral jéyi ji ci information yi ñu jot mooy ne da ko fekk ci buntu kër Serigne Fallou mu ci boori jumaa ji, mu daal di tëdd foofu. Mu daal di koy xamal ne ko fii kat kenn du fi tëdd, dañ koy tere. Waa ji daal di bañ, ñu daal di am ay wax ca loola. Waa ji daal di jël aw yat daal di ko koy dóor. Ci la Modou Lo daw dugg biir kër Serigne Fallilou, waa ji daal di ko fay fekk, daal di koy jamate ay paaka ba mu mujjee wuy ji boroomam. Moom waa jooju le ko faatkat, commissariat bu Guy Mbind daal di nañu koy teg loxo ba jamono ji mi ngi ci garde à vue. Daal di nañu koy déglu sax enquêteurs yi, ginnaaw bi nga xam ne kat doon nañu wax ne waa jooji ka faat Modou Lo moom mi dafa am feebaru xel. Enquêteur yu Guy Mbind yi le daal di nañuy weddi lu ni mel ci information yu jot, ndax bépp laaj boo xam ne daal di nañu ko koy laaj, tontu na ko ca na mu waree. Kon nag jàpp nañu ne waajoo ji amul feebaru xel. Ba tax na jamono ji enquête baa ngi wéy di continuer ca commissariat bu Guy Mbind. Ñu yaakaar ne sax ginnaaw bi enquête bi daanoo, commissariat bu Guy Mbind danañ ci janoo ak taskatu xabaar yi lee. Senevision.com di leen ko wéy di toppal ba xam fan la wànneen di mujjee ki gëtëm. Ci xibaar yi ñu mujj a jot, moom Modou Lo ab néewam mi ngi ci morgue hôpital bu Ndaamaatu. Senevision.com di leen jaajëfal.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.